Asalaamaaleykum mbokk internetu Lang TV, maa leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu wér a wér wér, dellu siwaat bu baax a baax ci seen émission chronique. Xam naa namoon ngeen ni bu baax a baax, mais ñun ñoo leen rawan. Tey nag ñu war a waxtaanee waxtaan boo xam ne waxtaan bu am solo la, surtout ci li nga xam ne moom mooy wàllu théâtre. Ndax boo xoolee, dañoo seetlu ne jouekatu théâtre yu baree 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 bari dañuy jaar fenn, suñ fa jógee, suñ leen invité, dañuy toog di xalab foofu nga xam ne fa lañ nekkoon. Te yaakaar naa ne képp koo xamante ne da nga yëngu ci wàllu métier théâtre, war nga mën a bañ loolu, war nga mën a daw loolu. Te suñu xoolee, am na ñu bëri ñoo xamante ne tey bu ñu leen xamee, gannaaw Yàlla Arcos la nga xamante ne moom moo lëkk lépp li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu comédien yi. Ndax Arcos Pikine am na, Arcos Dakar am na, Arcos Tëngéej am na, Arcos bu Thiès am na, Arcos bu Ndar am na, artiste bu Louga, Arcos bu Louga am na, bëri na ay Arcos. Ñu seetaan jamono ji passé benn artiste boo xamante ne dafa toog ci benn plateau télévision muy 2STV, mu ne moom dafa rëcc moom li mu doon jaaree Arcos. Ma koy wax ne ko yow waroo rëccu li ngay jaaree Arcos, parce que yow, gannaaw Yàlla, su la nit ñi gën a ràññee, Arcos moo tax, muy Arcos bi nga nekkoon, muy Arcos Pikine. Parce que ba ngay jógee Daaray Kocc di ñëw fi nga xamante ni moom mooy Pikine, di former sa troupe boobu nga xamante ne mu ngi tudd groupe Jàmm. Groupe Jàmm bi nga ko formé, yow yaa nekkoon président bi nga xam ne moom mooy président Arcos Pikine. Ngay liggéey ak ñoom Leyti ak ñoom Grand Babacar ak ñoom Pam Modou, ñoom ñëpp ñu lay soutenir, di la dooleel. Ñu dem ba biir Arcos boobu noonu nga am fa problème. Papa Malick Ndiaye dem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ngeen am ay problème seen biir, mais bi ngeen amee problème seen biir, dañ ko réglé. Après biñ ko réglé, nga jóge fa, Leyti nekk président Arcos. Mais gis nga, nit si jëmmu boppam day wax dëgg te Yàlla rek tax. Yow, Arcos lim la defal bëri na, te Arcos lim la may bëri na. Am na ñu baree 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 bare tey fi leen Arcos yóbbu, dara fenn yóbbu leen fa. Il faut que ngeen di xam li ngeen di wax ci plateau yi boo leen toogee, parce que loolu dafa am importance. Jarul gaaruwaale, parce que ñëpp xam nañ ki ngay gaaruwaale. Parce que boo toogee nga ne da nga rëccu li nga doon jaaree Arcos yi, soo sañoon sax doo xam waa Arcos, loolu du wax. Ba pare nga ëlbatiku nga ne Pape Faye sa xarit la. Yow su dee Pape Faye sa xarit la, waroo xas Arcos, parce que soo xasee Arcos, Pape Faye nga xas, parce que Pape Faye mooy président national Arcos. Papa Ndiaye Doos bi mu décédé, moom lañ ko fal. Kon waroon nga rus ne da nga rëccu li ngay jaaree Arcos. Te tey Pape Faye li mu am lu baree baree bari, Arcos moom moo ko may. Soleil Levant boobu nga nekk, dëgg la, troupe bu am importance la, macha Allah. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañ yokk bu baax a baax a baax, parce que ay ndaanaan lañ. Mais yow, Soleil Levant moo tax sa troupe tas. Soleil Levant moo tax sa troupe tas, parce que sa troupe ay booy am talent ñoo fa nekkoon, rawatina Khoudia Fall, artiste bu am talent, macha Allah, vrai comédienne, di jouer lu rafet, ñëpp di ko gis. Mais Khoudia Fall moomu tey, yow yaa demoon ba nga xamante ni tas nga troupe bi, dem Soleil Levant, kenn gisatu ko, muy fight di fight ba tey ñu koy gis si Mœurs. Grand Babacar, artiste bu am talent, macha Allah, mais teewul ñooñu tooguñu, bàyyi nga leen, mais tooguñu. Grand, soo leen di wax si plateau yi, da ngeen xool li ngeen wax bu baax. Ba pare Azule boo di wax ay xalaatam, nga ne bu mu ko wax pour lan? Ba pare yow mënoo ràññee personnage ak personne, parce que yow même si sa personne, yow moom ngay incarner personnage, naqari deret, wanewu tiitaru, man maay lii, man maay lay, loolu rek ngay wane sa personnage. Te comédien day jéem a xam exact lan mooy personnage. Loolu laa bëggoon bàyyi wax gars yi pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te grand Leyti, da ngeen war a roy ci moom, parce que fii kenn sexaluñu lem, kenn sexaluñu suukar, mais grand Leyti, grand bu cool la, buy job di travail, adduna bi yëpp nangul ko ko. Moom grand Leyti di vrai artiste comédien, yàgg taxawu artiste comédien yi fu nekk nag, fu nekk nag, fu nekk. Moom grand Leyti bu baax a baax a baax a baax. Grand Leyti day taxaw di wax ay nit loo xam ne dañ koy mën a dégg. Am na grand yu bëri bu ñu taxawee dañuy gëmloo nit ñi ne leen théâtre du métier, te c'est faux. Pour lan?
Lan moo tax ngeen ne théâtre du métier? C'est faux. Théâtre métier la comme métier yépp. Ni nit ki di jàngee menuisier, noonu la nit ki di def jàngee théâtre ba am ci ay formation, mën see tekki, réussir si. Ibrahima Mbaye Soppe étudiant la, mais théâtre mooy métier. Lu mu am tey, théâtre moo ko may. Pape Mamour Thioune tapissier la, théâtre moo ko may tey li mu am. Omar Ciss théâtre kat la, li mu am tey théâtre moo ko may. Papa Makodou Meng dem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm, lu mu am tey théâtre moo ko may. Pape Mamadou Diop waxi nopp. Métier la comme métier, ndax dañ lay daggal ticket di la dugal ci avion yi, ngay dem di dóoru ji comme nit ñi niñ koy defee, comme nit ñi niñ koy defee. Kon booy li ñu leen war a gëmloo moo ñu jéem a am formation. Te yow bu doon yow kese kese, benn booy du am formation. Yow yuuxu rek nga mën, yuuxu rek nga mën, hey ak sa couleur yi bëri. Ngir Yàlla ak yeneen tibi, may ñu jàmm. Nga naan Arcos damaa rëcc li ma fa doon jaare. Yow Arcos moo rëcc yow li nga doon ñëwee Arcos. Pour loolu nga bàyyi ko xel. Am na ay boo yoo xam ne loo wax ñu ngi lay déglu te mën nañ laa tontu. Man nag défendre ma kenn.